Daa di jënd mburu moom mère Sène, ñeex mi nga xam ne ci la bëggoon a sóor, moom la yàq, jënd mburu di ci sëpp. Bi xale yi sëppee ba noppi ne ko: "Yaay, dañ dul añ." Maanaam pour ñoom, comme tiimuñu ceeb, añuñu, yaay, dañ dul añ. Ndax ñun loolu danañu dal, daanañu dal bi ñu door a sañ suñ daara ji. Mu xëy rek na xale yi: "Tey fonde la ñu ndékkee." Ku ne nga defal ko su kopp fonde bu mag, ñu naan ko ba noppi nag daan ne: "Temps ami, temps ami duñ ndékki." Te kat lii mooy ndékki bi, waaye ñoom, pour ñoom, ndékki da ngaa war a am café, am mburu, am nangam. Mère Sène nun la ko xale yi wax: "Yaay, duñ añ." Lii la mère Sène defoon. Waaye mbokk yi, bu loolu xewee mukk, joxe li nga bëgg. Yaa ayyuhal lazina aamanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ardi. Sunu borom nee na li ngeen baaxle dee leen ci joxe, dee leen ci joxe, ak li nga xam ne maa ko génn ci suuf muy am mbay, dee leen ci joxe. Waaye bàyyi leen di joxe di tànn la ngeen bëggut, di tànn la leen sàppi, di tànn la ngeen doyal. Waaw, sunu borom nee na bàyyi leen joxe sarax boo xam ne ku leen ko joxoon du ngeen ko jël. Walastum bi aaxisihi illa an tuxmidu fiihi. Gëmm jël, saraxu gëmm jël. Gis nga sama yére bi, bu fekkee waa koñ bi yëpp miin nañ ko, su ma ko mayee kenn ci koñ bi dama koo xas. Sama yére bi, bu ko waa koñ bi yëpp xamee, su ma ko mayee ko dëkk ci koñ bi dama koo xas. Lu tax? Fu mu génne ñoom caama daan ne: "Yére ustaas bi de kii moom la sol." Ñu ne: "Ah, ñu bu moom ñur na ko de." Maa ngi koy xas. Maanaam miin na koñ bi, yére bu tudd miin na koñ bi, nga xam ne waa koñ bi yëpp xam nañ la ak moom, nga dem jox ko nit ku dëkk ci koñ bi, yaa ngi koy xasloo. Fu mu romb ñu waxtaan ko. Loolu mooy saraxu gëmmu jël. Wala saraxi ganaar yu feebar yi, xar yu feebar yi, saraxu, ndeysaan, xotti butéel, xaw ma ñu ko tuddati, pont. Dëkk bi ñu ngi saraxe sax muusum bisaab, di saraxe nakkum jànq bu lamb. Nakkum jànq bu lamb. Jànq bu lamb mooy jànq boo xam ne bi am na 35 ans jëm 40 te kenn wax ko bismillaahi rahmaani rahiim. Yaayam ne ko toogal, mu toog, mu di ko tuur pepp, di tuur jànq bi pepp. Jànq bi kat du woddu, neen na mbaal nag. Mu koy tuur pepp ba pepp mi tollu ko fii. Mu ne ko jógal, mu jóg toog fële. Mu jël pepp moomu nakk ko di sarax nit ñi. Xam nga ne mère bi li mu def, wax dëgg Yàlla, c'est très grave. Moo tax nakk yooyu moytu leen ko de. Nakk yi jànq ju lamb jooju, neen ko moytu. Waaw. Wala ñu ne ko damay jël sa poids, maanaam demal ci fi ñuy peser nga taxaw ci, su fekkee 70 kilos nga, nga wut 70 kilos ceeb nga nàkk ko sarax. Bu fekkee 35 kilos nga, nga wut 35 kilos ko nàkk ko. Nàkk yooyu ay gëmmu jël la, gëmmu jël. Man de Yàlla xam na ne lu ma soxla soxla sarax moom yooyu du ma ko jël. Ñetti sondeel lu mu jëriñ ak courant bi nga xam ne ci la nit ñi di dem léegi. Yow kay boo bëggee saraxe lu jëm ci sondeel, lu teewoon nga ñëw ne waa ci facture courant ñaata la, mooy la 85 000, nga fayal ko facture. Waaye dem di indi ay sondeel, sondeel daanaka xew na. Xanaa bu coupure yi ñëwaatee te Yàlla tere. Kon wala tatayammamu alxabiisa minhu tunfiquun wa lastum bi aaxisihi illa an tuxmidu fiihi. Sarax boo xam ne ku la ko joxoon doo ko jël, sunu borom nee na bu ko jox kenn. Allahu akbar, sunu borom nee na bu ko jox kenn. Beneen bi ci sarax yooyu mooy al infaaqu, al i'tidaal bil infaaq, maanaam kuy joxe, sunu borom daa bëggut nga ëppal, bëggul nga yéesal. Maanaam li ngay joxe, bul yàq, bul ngott. Wax na ko ci suuratu Furqaan: walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna zalika qawaama. Mooy ki nga xam ne buy joxe du ëppal, du yéesal, du joxe lu yàq ca xew ma, du joxe lu yées. Maanaam korite gi nii ñuy wari, am na koo xam ne kii li muy def yépp ci koor gi, am na ñoo xam ne seen dépense koor moo ëpp seen dépense bu dul koor. Yaa nga yàq, yaa nga yàq. Mbokk yi doon ànd ak ñun jotaay bi, Bu nu umee koor ba fi nu agsi, nuy waxtaan ak yéen ci tomb bu rëy, bu am solo, boo xam ne bëggoon naa mu gën fee leer, bëggoon naa mu ëpp fi njëriñ. Ndax temps bi ngeen di jël di toog ci seen kanam écran di ko seetaan, temps boobu ñu nekk temps bu perdu. Ndax moom Cheikh El Hadj Malick nee na, laqad daa umrun saatun minhu tushtara bi mil isma wal ardi ayat dayati. Kon sànq naa baaxul. Moom Sëñ Tuubaa wax ne, wa arqabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfaauhum in qafalu. Kon temps dafa seer. Ñu toog, noonu toog ak maag yéen, suñu dogee ba noppi ba ndogu, toog jàkkaarloo suñu écran, am ci jataay bu ndaw, 15 minute, waxtaan ci lu jëm ci sunu diine. Ma koy def nag at mu jot, ma jéem koo def silsila. Silsila mooy ma jël wenn waxtaan, topp ko ba mu jeex, nu ànd ko ak yéen, te bañ koo sorxo sorxo. Mooy waxtaani lii tey, boo liggéey ma wax la le, doo leen mën a boole, doo leen mën a jàppale. Loolu laa ci doon bañ. Moo tax ma def ko silsila googu, def ko genn càlla la, tudde woon ko al infaqu fi sabilillah, mooy joxe ci yoonu Yàlla. Jéemoon naa indi xeeti joxe yi, jéemoon naa indi xeeti joxe yi. Xeeti joxe yooyu, ya ca nekk yuñ yoonal, jéemoon naa ko indi. Ya ca nekk yuñ sopp, jéemoon naa ko indi. Mbokk, ci biir waxtaan wi jéemoon naa indi meññitum joxe ci yoonu Yàlla, maanaam ku joxe loo cay amee, loolu jéemoon naa ko indi. Waaye indi woon naa beneen tomb bu tudd nan la ñuy joxe, moom laa mujje woon. Mbokk yi, kon joxe mu noonu, Yàlla na nekk ci ñun formation te bañ a nekk information. Kon nag, li ëppoon ci koor gi dem na, Yàlla na nu fi bàyyi buy dem, buy del saat Yàlla ñu fi fekk. Suñu jeexal koor it, suñu borom dafa bëgg nu mën a joxe, ba tax mu ne joxe leen asaka muddum koor. Asaka muddum koor, mbokk yi, boo jëlee sa machine, ma jël sama machine, ñu ni ñun Sénégalais yi mat nañu 13 millions personnes ci Sénégal. 13 millions personnes. Waaw, bu ñu matee 13 millions, sunu borom ne ku ne na joxe 800, na ku ne joxe 800 francs. Buñ ko boolee 10 millions la ak 400 mille, 10 milliards la ak 400 millions. Ndekete sunu asaka muddi koor ci biir koor gi mën naa joxe 10 milliards, ti 10 milliards ak 400 millions. 10 milliards. 10 milliards, bu fekkee ñun am nañu 10 région, région bu ne buñ ko joxee milliard, milliard, milliard booba mën na faa jur quelques forages, quelques forages. Forage yooyu mën naa nekk lu mën a tooyal ak suuf. Suuf soosa mën na techniciens yi nga xam ne ñoo jàngi woon mbirum mbay, ñu bañ faa bay ay gerte ak ñoom seen, ndax gerte moom baax na de, waaye daal sëkkanut. Ñu bay fa ñoom kaani, ñoom soble, ñoom pomme de terre, ñoom yooyu yëpp ñu bay leen fa, nga xam ne benn hectare mën na laa jural 3 millions wala lu ko jege. 10 milliards yooyu, mbokk yi, mën naa soqali ba nga xam ne dootoo fi seen benn xale bu ñëwee waa Espagne bay dem Espagne, wala benn xale bu ñëwee Italie bay dem Italie. Lii it mosoon naa ko wax ca ñu nekk Italie. Fekk naa it fu ko Sëñ Isxaaqa Mbàkke di frère ci, wala boog di rakk ci al xalifa al aam li taifa al muridiya, Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Fekk naa mu def lu mel noonu. Moo di ko ndekete joxe bu ñu nose day jur dara, waaye bu ñu ko nose du jur dara. Tey korité lii ñu jëm, nga xam ne dañoo laaj asaka muddum koor, am na koo xam ne ki bu korité rek jeexal, am na koo xam ne ki bu korité rek jeexal tàkk. Bu dee tabaski, da ngay gis ñoo xam dañu dem ba leb tabaski, ñu tuddee ko avance su tabaski. Loolu doyee avance su tabaski, mu ne damay jënd xar. Xar kay borom wàcc na la. Lu tax amuñu fitu bu ñu amul xarum tabaski, ñëw suñu kër toog jàpp suñu jàmm? Waaye fokk ñu wutum xar, bu la jaralee leb, nga daal di leb avance su tabaski.
Léeg-léeg nga ñëw weer wi mu xaw a gëll góose, soxna si di coow, xale yi di coow, léeg-léeg ñu coupé le courant. Tabaski santuñu ko kenn ci wàllu googu. Moo tax joxe am na solo lool. Loolu mooy tomb bi nga xam ne lu ci jar bàyyi xel la. Ñoo ngi ci korite, séentu weer ak korite ak ñoom seen yooyu. Bu ñu Yàlla yóbboo nag ba ñu ne tey la korite, am na beneen joxe bu ci nekk, ñu tudde ko joxe ndéwénal. Joxe bu tudd joxe ndéwénal. Gis nga xale yi taxawal di réer, nun parents yii la. Bu fekkee gone mën naa jóge fii dem Mermoz, dem Xaar Yàlla, dem Jàmm Gën, dem Ngor, dem Gorée, du am 300. Xale bi du am 300 francs. Yéen kay yéen a réeral xale yi. Bu xale bi duggoon ci kër gi ne dañuy laaj ndéwénal, nga jox ko 2000, dañuy dem rek meew yi. Waaye xale yi duñu am 2000, ay 300. Léeg-léeg ñëw jéggal leen na ko, muy jéggalu rek, xale yi di wër rek ba réer ci dëkk bi. Waaye nan joxe, waaw, nan joxe. Man de ni may def mooy fi nekk nii koor gi, sama conférence yi 500 bu ma ci am ak pièces yi ci benn pot laa koy def, laa jël ñi ma dëkkal. 500 yeeg ci benn pot laa koy def. Xale bu njëkk a ñëw ma sëq ci jox la, sëq ci 500 yi, ndax 500 yi amuñu barke ci neexuñu wàññi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Waxtaan yi buñ sañoon mu gën fee am solo, buñ sañoon mu gën fee jub, buñ sañoon mu gën fee fasaaxa, waaye daal lii lañ ci teewlu woon, indil leen ko nun noog waa RTS ak techniciens yi ñu doon àndal. Xam naa da nga leen gis saa su nekk bu ñuy jeexal ci écran bi ci suuf, ngeen xam ne ñi ñoo ko doon toppaloo. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Koor gi dem na bàyyi nu fi, bu jël saa dellu ñu fekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.